Ci classe yi, ci yenn moment yi, ñu arrêté cours yi di ko teg élèves yi di ko gis ci biir classe
Am na sax ku ne léegi ci réseaux sociaux yi ne dañ la waroon invité pendant 2 mois. Ci télé yëpp, 2 mois durant.
Na ko mu tàggu aju faama sa rakk ba noppi, ndax tey damaa négocier pour ñëw.
Pour ñëw quand même.
Waaw, léegi ne ko jërëjëf, maa ngi koy gërëm. Mais xam nga, Alaaji Pape, maa ngi gërëm Bijou, ndax dafa indi sujet boo xam ne dafay lijjanti sama diggante ak moom. Ndax ay at a ngi nii ci ginnaaw, moom mi ngi nekkoon élève lycée Parcelles Assainies, ma nekk fa professeur. Tey maa ngi toog, mu toog, mu liggéey teg liggéey bi, ñu ne ma naa wax ci liggéey bi. Loola mooy lan? Wolof def ne ku iñaane sa ndono, sa deeyin ñaaw. Maanaam ñi la war a doon ëllëg, war la dono nag, du rek ñiy jël sa alal, mooy ñi war a topp sa ginnaaw ëllëg, génération yi war a ñëw ëllëg. Boo leen waajalul, boo deeyee sa deeyin day ñaaw. Deeyin nag néewul rek ci ñoñ lay suulee. Loolu moo tax exemple bi ngeen jëlee dafa ñu wan ñaar. Nan la nit ki mën a toogee ci diineem ba matal diineem, te aada ya la ca rafet te diine dàq ko lépp ñu mooñaale ko ci. Ñaari exemple yi ma lay jox mooy Ndar dafa nekk foo xam ne bu ñuy wax rek dañ naan fa la géej gi tase ak dex gi.
Bël bi.
Waaw, bël bi, waaye nag dafa am lu ko dar. Gis nga ni ko ndox mi daree bañ tuddee ko am Ndar, noona la ko cosaan yi ak aada yi daree, yuy jógee ca kaw wàcc jaare gànnaar, yii jógee wàllu yi ñëw, yii jógee bundu ñëw. Magi Ndar nag xam ne xoddiku ca ba nga lakkaleegul. Maanaam bu ma koy wax ci wolof yi ngeen dégg, mooy balaa dëkk bee tàkk, yow ñax yi wër sa kër, da ngay fexe ba bay ko ba bu dëkk bi di tàkk du ak sa kër. Ñoom loolu moo taxoon ñu ne comme ñun ñi fi nekk ay jullit, ay jullit lañ, nanu fexe ba gone yi teel a mokkal alxuraan, ndax dafay am jeexital ci seen qualité wu jàng leneen lu mu jàng. Loolu moom moo tax bu ñu nekkee ca diina ja dañuy mat ca diina ja, waaye boo leen fekkee ci kër gi, bu ñu lay teral dañ lay teral ci aada. Lan nga ci mën a jàngee mooy ko kon tey jii ñun suñ biir kër yi, suñ biir kër yi, bu nu tëbee di làkk nasaraan suñ doom yi, mbaa ñu làkk leen beneen làkk boo xam ne ñoom du làkk bi ñu nàmp, nan la ñuy tëggee ci ñoom jikko yoo xam ne ëllëg danañ nekk nit? Loolu la waa Ndar réglé. Question bi ñu réglé mooy équilibre mental, maanaam nit ki nan nga koy defaree ba mu nekk nitu diine, waaye nag dana mën a ubbi ko ci àdduna ba di jëflanteeg àdduna te àdduna du ko këf.
Di dox doxinu jamonoom parallèlement.
Du waaw. Maanaam moom li pëli di wax ne jamono da ngay fexe ba nekk jokeem, war ci kawam di ko dañal, waaye bul nangoo nekk fasu jamono mu war ci sa kaw di la dañal. Loolu nag bu mënee nekk Ndar, lan moo tax mënut a nekk sama biir kër? Yitte jan ca def ba gone gi yeewu fajar jàngi, bu wàccee dem daara ja, day mën a ne. Waaye su fekkente ne daara ji dama fay yónni gone yi pour noppalu, bu weer dee ma yónnee fay, waaye dem leen jàngi alxuraan rek pour mën a nelaw, dem leen jàngi alxuraan pour mën a seetaan novelas, dem leen jàngi alxuraan pour mën a toog waxtaan sama waxtaanu bopp. Mais yitte ji ñu ciy am ngir ñu teel a mën a wàcc alxuraan, teel a mën a mokkal, yitte jooju yow soo xamoon ne gone buy am 7 at yu bëri lijjantiku na ci bopp bi. Donc aujourd'hui je pense que sujet bi liñ ci mën a jàpp benn mooy que wane ngeen ñu modèle, ne modèle bi kon mi ngi fi ba léegi. Kon bu ñu kenn wax ne Sénégal amul modèle, amul royuwaay. Problème bi mooy ñun, damay dellusiwaat ci ñun. Suñ kër yi nuñ ko organiser, Pape. Bu ñuy tabax suñ kër, ndax dañuy tabax kër gi nga xam ne dañ fay def barab yin bëgg defar nit ñi, wala ndax dañuy tabax kër gu gën a rafet kër Bijou Ndiaye mi nu taqalool ngir tiitaroo ko? Gis nga kër gu amut ëtt, gone yi amuñu fu nu fooye, bu nu màggee bu nu beroo yawa sama gute, sama saak, sama lal, sama siis.
Ma chambre, mon lit.
Voilà, donc je pense que ne sujet bi li mu wane, c'est très clair. Maintenant man dama koy indiwaat ci lan moo tax tey Ndar nekk fi, Ñan jàngaloon loolu nekk fi ba pare loolu tuxu. Lan moo tax suñ modèlu école bi ñu bëgg a xàjjale daara ak njàngalem nasara? Pourquoi ñu bëgg leen séparer? Oustaz na ma bal, sëriñ daara Alaaj Njaay Cheikh Ndindi wax na ko, nee na la ci biir école am, ci biir daaraam am na fa daaray Kokke jee sëñ Maxtaar Naar loo yor tama koy nuyu. Boo demee tey, xale bi mën na fa dugg 8 at, génnee fa ak diplôme université. Kon ñun parents yi nañu gëstu déjà modèle d'éducation yi am ba pare. Xam nga fu may daanele? Wax na lu doy waar ne la éducation day am test. Xale bi ci biir kër gi, boo koy yar, tous les jours da nga ko war a tester. Gis nga buñ naa yàq daan dugg ci kër gi, pap, dañuy teg ndab li, ub ko, teg ko fi. Bu ñëwee rek kenn du ko séddale, dañuy teg rek ndab li, ub ko. Gis nga xale bu bàyyi sam fo, teg sa bët ci ndab li, bu ñuy séddale doo ci ñam. Noonu lañ daan testé ci regard, ci ndox. Ndox, demal may ma ndox, nga yor pot bi di ñëw, ñu xool ba xam pot bi day tellax wala du tellax.
Tellax mooy?
Tellax mooy ndax ndox mi day bouger, di tuuru.
D'accord.
Ñu xool ba xam yow sa maîtrise émotionnelle fu mu nekk. Booy dugg ci néegu góor mbaa ñu lay yar, loola dañ koy lijjanti ndax dañuy xam say manquement. Léegi Pape, dañoo audité tul suñuy doom. Te audité bi mooy lan? Waa Ndar alxuraan lañ jàngal seeni doom, jox leen ko fowukaay, ñu màgg doon ay muxadam. Yow nga jox sa doom fowukaay pistolet, mu màgg nekk agresseur. Ñun ñu fi toog, kan moo fi jëndal sa doom livre fowukaay? Boo jëndalee sa doom oto, mu tàmm oto, bu màggee nekk chauffeur, mën a dawal. Waaye bu dee pistolet nga ko jëndal wala épée, def ko zoro, bu màggee yor ak yor paaka di ko jam, ndax loolu la jàng. Gone du tari saar wum jàngul.
Mu ngoog, je pense que c'est très intéressant tellement je suis concentré ci li muy wax.